Vraiment.
Ñu ngi lay jaajëfal di la remercier.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup.
Maaleykum maman, noo def?
Maaleykum salaam, maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ma bëggoon a xam seen taxawaay ci Ballago Family Général, yéen ñaar la ngeen di représenté ci mbir mi.
Waaw, ñun moom ñu ngi présenté rek organisation bi, nekk ci rek ci Ballago Famille Générale, ànd ak nag ay xale yu baax, jiite leen rek, macha Allah.
Mais en tant que mag, tey jii ngeen bàyyi seen lépp ñëw di jiite ndaw yi nga xamante ne yombul, nagam jiite ay xale sax yombul, asama ak ay mag yoo xamante ne ils sont matures. Tey jii ñuy def acte boo xamante ne bu rafet la, chaque année ngeen koy def, tey la seen quatrième édition.
Waaw, macha Allah, xam nga xale yi ñu jiite nag dañoo neex a jiite, parce que tubaarakallah, macha Allah, Ballago Famille Générale, bu ñu xoolee ci ki ko déparé di suñu papa, ñu wàcceel ko tey kaamil, yal na ko fekk fa mu nekk, ak doom ji nga xamante ne dañoo ànd ak moom. Doom ji ku nekk la nekkal, ku nekk la boot, boot na mag, boot na xale, boot na ñëpp, te teewul ñi mu boot ñëpp dafa ànd ak ñoom ñu koy way. Ñun bu ñu royee ci ñoom rek dañuy boot xale yi, te xale yi ñu boot, macha Allah, dañoo neex a boot, macha Allah.
Macha Allah, yàlla na jëm kanam. Mais à travers ci loolu, Papa Thione bi nga xamante ne dafa dëddu àdduna, ñu ngi koy jooy ba léegi noppeeguñu. Macha Allah, jeunesse bi def loo xamante ne mën naa ne tey jii bu doon mi ngi dund dana gën a bég, waaye tamit bu ñu fàtte que ni fa mu tëdd tàlli na fa, ndax nit ku nekk bu dëddoo mi ngi ñaan, mi ngi bëgg ku ko ñaanal. Tey jii jeunesse bi ku ci nekk am nga ci parent boo xamante ne génn na àdduna, mënoon nga ko defal keneen ak keneen, mais tey jii ngeen jël ko jagleel ko ki nga xamante ne moo di Papa Thione, lu mu def ci yéen?
Waaw, li mu def ci ñun mooy dafa nekkoon nit koo xamante ne moo ko sos presque, moo wan xale yi yoon wi, jàngal leen yoon wi. Tey ji mu génn àddina, liñ ko mën a def, parce que alxuraan lay soxla fa mu nekk, te Olof Njaay day wax naan ku jur sa doom demoo. Kon mu bàyyi fi Wally Ballago Seck, kon kooku demul ba tey, mi ngi fekk njaboot gi. Wally nekk fekk njaboot gi nag di gisanteeg nit ñi, di xool li ñuy def, donte ne tey jii teewul, waaye dina ko gis ci fépp fu mu mën a doon. Loolu moo ñu bàyyi ci Ballago Famille Générale ba léegi.
Macha Allah, ndax Ballago Family Générale moom boo ko tuddee moom ëmb na lépp loo xamante ne rek ci famille Ballago la. Mais tey jii ku ci mel ni ndaw bi nga xamante ne moom moo fi nekk, le chanteur du peuple, muy Wally Ballago Seck, acte bi muy def ci yéen.
Waaw, Wally Ballago Seck moom at bi muy def ci ñëpp rek lay def ci ñun, parce que nag damay wax naan xale la boo xamante ne ku ko jur di nga ko boot, xale la boo xamante ne li muy def da koo man, xale la boo xamante ne ku ko bañ ba xool li muy def it yàgg-yàgg di nga ko bëgg, parce que lii ñuy def tey ci lay yëngu moom, social ak jàppale. Wally Ballago Seck mi ngi def loo xamante ne sax gisuñu ko, comme ñun ni ñu def tey jii, moom mi ngi def loo xamante ne sax nit ñi gisuñu ko. Kon xam nga kon kooku mi ngi dox ci social. Moo tax ñun ñiy ànd ak moom suñu sañoon dañuy joxe ñuy lekk, di joxe ñuy naan, di jox ci nit ñi ñuy sol, parce que lii démb hôpital la ñu jëkkee, tey ñu ñëw fii.
Démb da ngeen doon def ay dons ci hôpital yi.
Waaw, démb dañ doon def ay dons ci hôpital bi, ànd koog waa Faramareen. Kon xam nga loolu lu neex la, te moom loolu daf koy def, parce que boo gisee tey jii bi mu demee ci bàjjanam fekki ko Tëngéej, li mu daal di def, daal di toog jokkoog moom, bàjjanam dénk ko doomam, mu jël doom joojee am kum ko dénk. Kon xam nga loolu dafa neex. Kon ñun tamit bu ñuy roy ci moom rek dañoo war a góorgóorlu nag di joxe li ñu am. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, kaddu yi rafet na trop, mais rappelé ma tur bi rek.
Maane Fall.
Maane Fall.
Maane Fall.
Yaay boo yow tur bi?
Man Mati Mbeng, trésorier Ballago Family Général.
Voilà, xam naa ni nag ginnaaw sa mag ji wax na lépp, mais dama lay bàyyi rek nga sànni ci quelques kaddu rek, voilà.
Waaw, di kontaan si yéen bu baax a baax, waa Feeling Dakar. Waaw, di lii nag dañ koo tàmb, ndax suñu nee dañ koo tàmb, ñun si Faramareen bi lañ koy roy, muy Wally Ballago Seck. Ñun xaaruñu dara si moom, ñun ñoo ko bëgg rek, bëgg a def dara si moom, di ko def si askan bi. Ballago Family noonu lay doxee, mi ngi si social yi, mi ngi si ñi feebar si hôpital yi, mi ngi si ay don si daara yi. Ren nekk bii mooy quatrième édition ndogu la. Bii passé nag la ñu commencé ndogu bi ak bii, yeneen yëpp ay don la woon. Léegi nag bii passé dafa fekk Papa Thione Ballago Seck gaañu, ñu am idée ne nañ ko defaale wàcce kaami joxe ay ñam. Bii tamit noonu lañ ko defee, te incha Allah rabbi si kanam noonu lañ koy defee waat bu soobee Yàlla.
Merci beaucoup yaay boo, ñu ngi lay jaajëfal. Waa Feeling Dakar ñu ngi leen di remercier lu bari.
Merci yéen waa Feeling Dakar, jërëjëf Faye.
Merci beaucoup.
Maaleykum ma chérie, noo def?
Maaleykum salaam sister, ça va?
Ça va très bien, ba yaa ngi am jàmm?
Sant naa Yàlla bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Bon, c'est Salimata, mais tout le monde m'appelle bébé Sali Wali.
Bébé Sali Wali, mais dàkkantal Wali bi bari na fii, da ngeen ko bëgg de tellement.
Waaw, parce que waykat bi moo toll noonu, mooy àdduna. Waaw, waykat bi mooy àdduna. Ba tax na lu waay wax rek il faut nga boole ko ci daal, mooy xorom ci cin.
Mooy xorom ci cin. D'accord, léegi Salimata, ma dëkk la sama micro di la laaj sa taxawaay ci mbir mi nga xamante ne moo di Ballago Family Général. Ngeen def jëf ju rëy jëmale ko ci Papa Thione, waaye tamit yemu leen ci loolu rek, jël ay ndogu di ko distribuer.
Waaw, loolu c'est pas la première fois. Sama taxawaay ci Ballago Family mooy élément Ballago Family la.
Lépp loo xam ne waa Ballago Family ñi ngi koy woote, dinañ ci jéem a def suñu kéemtalaay kàttan pour àdduna yëpp jot ci Ballago Family. Déjà ñëpp xam nañ Ballago Family, mais pour mu gën a yaatu, bu weeru koor bi ñëwee dañuy faral di def li nga xamante ni mooy ay teranga. Mais depuis Papa Thione làkku, dañuy def 2 ans yi dañ koy wàccee kaamil ba pare daal di joxe li nga xamante ni mooy ay bernde. Waa Ballago Family ñooy def loolu, di ko def ci seen propre moyen, xaaruñu 100 francs kenn wala juróomi dërëmu kenn. Ci seen i poste la jógee, ñoo ko ñàkk, ñoo ko liggéey, ñoo ko ci def. Waa Ballago Family ñoo def loolu.
Macha Allah.